Abonné leen fii ci Salam TV. Mbokk yi, su ngeen bëggee am xibaar yu wér te wóor, da ngeen di abonné fii ci Salam TV. Soo bañee dara raw la ci Salam TV, abonné.
Asalaamaaleykum waa Sénégal, asalaamaaleykum waa diaspora, asalaamaaleykum chers internautes, yéen ñi bàyyi xel Salam TV. Tey nag ñu ngi doxantu seet si benn waay ki nga xamante ne kenn dootu ko présenté ci réseaux sociaux yi, rawatina nag ci yenn mouvement yi nga xamante ne bokk na ci, nekk ab ndaw, nekk bañkat, nekk xeexkat, réew mi yitteel ko. Ñu ñëw nag tey dénk ko sunu micro, mu war a wax ak askanu Sénégal. Dañ leen di bàyyi rek moom mu nuyoo, présenté wu.
Salaamaaleykum waa Salam TV, salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum waa diaspora, nuyu naa ñëpp. Ah voilà, man maa ngi tudd Jean Paul, bokk ci mouvement Nit Dëgg Valeur, bokk ci mafia Kàcc Kàcc quoi. Di leen sant, di xam naa ne luñ fi wax fii nii dina ci jëriñ njëriñ quoi, incha Allah.
Jean Paul, ñu ngi lay fay nuyoo, di nuyuwaat ñi lay seetaan ñëpp. Jean Paul, yaa ngi bokk ci mouvement Nitu Dëgg Valeur, waaye yaa ngi bokk ci mafia Kàcc Kàcc. Loo ñu mën a leerale ñaari couleur yooyu, lan moo waral sa nga bokk ci ñaari couleur yooyu?
Gis nga, mouvement Nit Dëgg Valeur, ñu bëri xamuñu lan mooy mouvement Nit Dëgg Valeur, parce que nit si boppam da nga dëgg quoi. Te xam nañu soo dëggoo rek, di nga mën a gis lu bëri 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 li xew quoi. Te en plus ñu boole valeur bi, ñu Sénégal léegi valeur léegi moo ñu manqué. Valeur si boppam moo amatul Sénégal quoi, parce que Sénégal li fa am dafa doy waar. Chaque jour chaque nga gis ay cas yu bees, cas yu bees. Daa mel Sénégal léegi kubéer la, kubéer dëkk bu amul kubéer la, ci mu amul kubéer la Sénégal mel léegi quoi. Te en plus même suñu coordonnateur, koo xool la nga xam ne nit ku dëgg la, Abdou Karim Xrum Xax. Te mouvement Nit Dëgg Valeur dafa jóg uniquement pour ak population Sénégal mooy jafe-jafe yi ak Macky Sall lu mu yoree nguur gi quoi. Léegi ñu dem si mafia Kàcc Kàcc quoi. Mafia Kàcc Kàcc, Macky Sall moo ko créé.
Bon.
Parce que Macky Sall dafa ne yéen jeunes yi amu leen liggéey, nga nekk si réseau bi di kàcc, di kàcc, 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 kàcc. Moom daa fàtte woon ne moom 2011 bi muy booy kii fal mu doon wax, dafa ne carrément jeunesse bi dina leen utal liggéey. Loolu moo tax mu ne, loolu moo tax mu ne benn créer emploi jeunesse bi. Mais bu demee tey bay naan jeunesse am ñu liggéey, dañ toog si internet bi di kàcc kàcc, daa ne so kii nii comprendre ñu jeunesse bi quoi. Mu ne jeunesse bi amuñu liggéey, amuñu de saaga nañ fen ay fen, dañ nekk si internet bi di kàcc kàcc. Loolu moo tax ñu créé Kàcc Kàcc. Lu nakari Macky neex nañu. Voilà.
Ok, ngeen créé mafia Kàcc Kàcc, mais ñu bëri yaakaar ne mafia Kàcc Kàcc ay militant Sonko lañ. Loo mën a leeral ci loolu?
Loo Kàcc Kàcc bëri na ay kuréel yu si bëri quoi. Am na, c'est vrai, am na waa Pastef, am na waa PDS, am ñoo xam ne bokkuñu si benn mouvement. Voilà, mais ñu ngi ci biir mafia Kàcc Kàcc. Kàcc Kàcc, ay am kuréel bëri yu ci bokk quoi. Am na ñu xam ne nitu diine, ay imam yu fa bokk, yu bëri ñu si bokk quoi. Nekkul à parce que ñoo ci bokk. Fekkee ne parce que ñu gën a fës, mais moo nekkul waa parce que ñoo fa bokk quoi. Am na kuréel yu bëri yu fa bokk.
Voilà, ci loolu la ñuy soobu rek ci ñu gis ne ki nga xamante moo jiite mafia Kàcc Kàcc di Ousmane Diagne, ñu teg ko loxo. Yan jàngat nga ciy def?
Xam nga Ousmane Diagne moom si boppam dafa nekk ni ko xam ne soo xamul nii rek da ngay ne kii nii, waa ji nii dafa day gis boo xam quoi, ko xam ne dafa suufel boo xam ko xam ne buggul benn Sénégalais am lu ko métti. Su amee problème mu taxawul la, mu bànneex mu nakk lu ëpp mu taxawul la. Ousmane Diagne place am ci boppam nekkul ay Rëbës ñu koy jàpp ko teg loxo, parce que imagine tey jii, imagine tey jii Mafia Kàcc Kàcc def na ay dons yu bëri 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 à travers su coordonnateur Ousmane Diagne. Exemple, bu ñu demee Sébikotane.
Moom bu boppam yóbbu nañu ay mala, ay ventilo, ay télé fa kii nekk du ma yóbbu na fa. Te en plus sax daaw yoon tabaski daaw jox na ay taalibe ay yére, ay ñoo leen ay yére pour faire tabaski, jox leen ay ndimbal. Kooku kenn waru ko jàpp. Koo xam ne il est là pour la société sénégalaise, war ñu ko jàpp ko teg loxo, parce que Sénégal si boppam, Sénégal dañuy duñ wax, duñu gis dëgg, duñ naan dëgg la quoi. Ku ma gis di naan Ousmane Diagne dafa tooñ, non non, tooñu Ousmane Diagne, dañ ko tooñ teg ko, dañ ko tooñ daan ko, dañ ko tooñ jàpp ko tëj ko. Parce que mu imagine tey reetaan, ñu jàpp ko tëj ko ngir reetaan. Lu tax ñu jàpp ko tëj ko ngir reetaan? Seen fekk Sénégal dañ tey reetaan léegi. Comme man nag, man maa ngi man moom sax du ma reetaan, mais dañ ma war a jàpp tëj man nag quoi. Ousmane Diagne dañ ko war a bàyyi mu dem ñibbi këram.
Waaw, ñu gis ne Ousmane Diagne bi ginnaaw laata ñu koy jàpp sax, dañu jàpp ki nga xam ne Papito Kara ci journal yooyu nga xamante ne ñu ngi ko doon falsifié di ko publier. Il paraît que journal yooyu la partagé.
Non, xam nga L'Obs daam dañ ne L'Obs lañu la gaay modifié quoi, mais xoolal baax, du la gaay jël modifié ko, du ko kii. Ñu ne Ousmane Diagne, ah, moom ci la bokk. Ousmane Diagne moom daa partagé def trois emoji reetaan. Papito Kara humour lañ ko jàppee. Daf do ban man maa ngi mu juddoo si mu juddoo ba léegi, maa ngi soo gis ay cas particulier ñuy jàpp, ay cas particulier xam ne dañoo reetaanoon nit fekk loolu noonu. Ñoom saa neex, ñoom ngañ, ñoom saa njógu, ñëpp dañoo jàpp tëj leen. Fekkee humour kese lañ jàpp nit. Sénégal léegi xamatuñu léegi fu ñu jëm léegi quoi. Sénégal yàqu na léegi, parce que Papito Kara moom borom njaboot la, tooñul kenn, dafa kenn dara, doon def humour si ay journaux, jàpp ko tëj ko. Ousmane Diagne doon reetaan, ñu jàpp tëj ko. Parce que ñu ne naan mën naan dafa naan dafa kii, dafa modifier journaux, mais ñu tëj nañ Papito Kara, tëj nañ Ousmane Diagne, mais teewul suñu journaux yi mi ngi génn, ñu ngi génne journaux yi chaque jour ñu ngi gaa ngi pare, chaque jour gaa ngi pare journée. Te lu ma gën a jaar si kaay yëpp mooy procureur mu autosaisir. C'est vraiment délirant quoi, dafa doy waar.
Waaw, ñu gis ne ci nguur Macky Sall dañoo nemeeku ne maanaam nit ki amatul sañ-sañ wax, wala ku wax ñu tëj la, patam patame la. Maanaam wàllu jàpp nit ki, chaque jour nga dégg daj nañu kii, jàpp nañ ko la, daj nañ kii. En tant que yow nga nekk un combattant, loolu ban jàngat nga ci def?
Gis nga, Sénégal ci boppam, ñun ñoo ko moom. Sénégal, ñun ñoo 17 millions sénégalais ñoo tànn kenn ne ko am jiite ñu quoi, doon deux yoo baax ne jiite ñu quoi. Comprendre nga? Parce que Sénégal daam loi, loi moo ko lal. Gis nga, àdduna yëpp laa wax, lenn si boppam su ndërmalee rek mooy dëkk bu noonu nekkatul dëkk quoi, mooy justice. Parce que man dama seetlu dara quoi, il y a deux justices au Sénégal. Loolu ma jaaxal. Fii nii, fii la benn imam naan Macky Sall daa war a tëj, anamu muy dox soxla. Fii la Dumburu Sow taxaw bu taxaw Assemblée nationale, mu ne su bayee troisième mandat ñu génnee jaase rey, anamu fu mu nekk muy dox soxlaam. Benn ba fi la saagay, fi la saagay folof yëpp, ñu jox ko passeport diplomatique mu dem yoon. Yàggul, yàggul, yàggul ba ko demoo Njaay xam ne dus naa wax turam sax, parce que wax ju fi moo salte, mu saaga lu gën a bon, ñu jàpp ko jox ko passeport diplomatique, mu waaj a dem. Léegi ñun léegi ban Sénégal lañ nekk nii quoi? Sénégal ku am ndey, ku amul ndey, su faree su ñoom lu la neex def, su faree fu lu la neex def. Gis nga lu ñuy yàq président Ousmane Sonko, fekkoon ne dañ nga yàq ci benn ministre bu gën a ndaw, bu gën a ndaw rek, jàpp nañ ko si seul. Gis nga, maa ngi wax ba passé ñu bëri Sénégal lañ nekk, parce que professeur Omar Diagne, c'est Omar Diagne lu ñu ko jàppee, parce que dafa leer carrément biir waar na wax ba sa bokkul si membre PGA.
Ñu jàpp ko, tëj ko 2 weer ak quelque, jàpp tëj ko 2 weer. Mais ñuy jàpp président Ousmane Sonko mu sell mi di ko saaga sa saaga sa chaque jour. Xanaa ñoom xanaa ñoom na ñoom du leen jàpp tëj leen na yoo ko dëgg. Sénégal ñoo war a bàyyi sa far si ñoom def loolu la neex, mu nga rey nit, mu nga sàcc, mu nga fen, du def dara, du def dara. Mais bokkoo ak ñoom rek, ah, tu as tous les problèmes du monde, loolu moo war a jeex na.
Gis aussi sa jàngat ci coowal troisième mandat bi, fa la ñuy tëjee. Gis nañ Ousmane Sonko déclaré na candidature am 2024 ak ñeneen ñu bëri. Kon ku nekk yaa ngi commencé di def say spot, ku mel ni Bougane ak ñeneen ñi di def say affiche di ko wan nañ gars yi ndànk-ndànk. Ñu xalaat ne Macky Sall war na mën a bokk ci troisième, mën na war na mën a def troisième mandat. Yow, sa jàngat ci loolu?
Gis nga, Macky Sall 2011 rek war na ko yedd quoi. 2011 war na ko yedd parce que vidéo yaa ngi di feeña fii la taxaw ne carrément Abdoulaye Wade mënul def troisième mandat. Fii la taxaw wax ko carrément. Moom fekkee ne démocratie mu woote mu si moom rek, bu musa jéem a naan ne def troisième mandat, parce que constitution mayewu ko. Fekkee nag constitution dafa jënd constitution bi fu su nee daf leen waaw, ñu ne waaw, su nee daf leen non, mu déposé. Mais 5 ans ñu ngi koy xaar. Mois de mars nga ñëw, mois de mars lu fi xew dina ñëwaat. Jour mu ne dinaa rek troisième mandat jotagum sa dina wàcc ci mbedd bi. Dama la xam ne munul nekk, munul def troisième mandat, munu ko. Ñi nekk télé di wax woo ñëpp Bamba Fall wax télé, ñoom seen lu ñuy rëccee alal Sénégal dañuy sàcc. Loolu moo tax ñu wax loolu quoi. Macky Sall moo def troisième mandat, Macky Sall moo def troisième mandat, non au troisième mandat.
Voilà, non au troisième mandat. Waaye ñu gis rek d'abord ci nguur Macky Sall yokkute wàllu dund bi ak li ci aju. Dégg nañ sax ñu ne stocku ceeb bi lee mu jeex, 3 mois rek moo ci des ceeb jeex Sénégal, lépp a ngi cher saa su ne. Ban jàngat nga ci def?
Comme que ñun Sénégal mu ñoo defar dara, c'est désolant. De 2022 nii amuñu dara ñu Sénégal mun defar, désolant quoi. Parce que ceeb yëpp, ceeb bi fu muy jóge dañ koy éviter ñu ñëw fii nii. Ñun Sénégal am nañ suuf bu naat, mun a béy, xam ne ñun mun nañ ko dundee ba jégaane bitim réew. Am na fi, nañu dooleel na dooleel si suñu béykat yi, te xaalis bi ñu sàcc nañ ko indi si réew mi, donc ñu jox ko population bi ñu dundee ko quoi. Parce que man mu ma gëm ni ñu am lépp, Yàlla may suuf su naat, ñu am lépp, or, diamant, zircon, pétrole, nga am lépp, ñu gën di ndóol. War a xoolaat suñu bopp nag quoi. Suma jeunesse bi laa wax, jeunesse bi boppam, jeunesse bi nañu yeewu, nañu yeewu, ñu baal da lu ñuy nax, parce que dëkk bi day gën di métti quoi. Dëkk bi day gën di métti, nañu yeewu, ñu jéem a xool kenn ñu teg ko fi quoi. Kooku jeunesse bi nee nañ président Ousmane Sonko mu sell lañ jël, nañ ko jël mu nekk suñu président, Sénégal naat quoi. Parce que Sénégal si boppam am na ñu mun dundee. Naam, Macky Sall bëggul sa Sénégal, bëggul Sénégal. Moom toogal pour Sénégalais yi, moom intérêt français daf toog, ay étranger yi ak multinational ñoo daf toogal. Dund bu cher bi, ñoom ci bopp ñoo tax dund bu cher, parce que suñu subventionné woon béykat yi, ah, ñuy bëy di dundee du ñu am Sénégal fii nii, duñu jégaane fenn quoi. Waaw, loolu amul pour affaire dund.
Ok, yow militant Pastef nga wala nga leeral?
Man sympathisant Pastef la quoi, avocat Pastef, sympathisant Pastef la. Vision président Ousmane Sonko moo ma doy quoi. Maanaam tax man fu mu toll nii, lu muy entreprendre bu Sénégal jëm kanam rek ci laa jàpp quoi.
Ok, votre dernier mot, lan ngay lancer message ndaw ñi ak sénégalais yi?
Ndaw ñi laa wax, nañu yeewu quoi, parce que trop c'est trop quoi, doy na quoi. Parce que ñu fi nekkoon dañuy sàcc pare jox la ay morceau yàpp ngay seeñu quoi. La ñu war a loolu la war a bàyyi. Na ku nekk fu nga nekk na nga liggéey, na nga liggéey pour projet Ousmane Sonko mu jëm si kanam quoi.
La sub sénégalais nañu liggéey ñafe quoi, focus si 2024. Nañu bañ a duñu divertir, duñu indi chaque jour ay cas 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 cas. Nañu bañ defee son bi, nañu liggéey, focus si 2024 quoi, incha Allah.
Ñu ngi lay jaajëfal baax.
Waaw, nuyu naa ñëpp, merci beaucoup.